Ñu ñëw ci coowal góor jigéen ñi ndeyaa jamono ji gars yi di ñu seetlu mooy nguuru Macky Sall, nguuru Diomaye geek Sonko gi, góor jigéen ñi dañoo gën a takkarnaase ba gis nga ki nga xam ne moom moo di lu mu la wax, lan la la wax
Non, dañoo góor jigéen dañu fay gën a bari tànk.
Non, waxul dara.
nga xam moo di Mame Matar Gueye ak Abdou Karim Gueye ñuy waajal ab marche. Noo gisee coowal góor jigéen jamono ji? Gis nga immeuble li nga xam amoon na fële, daan woon na fële ca Ngor, am na benn góor jigéen sax d'ailleurs génnoon na ci def sorti ci ay waxam.
Ci ay waxam.
Waaw, mais andi na kii de, wane na tànk yeeg yooyu.
Waaye loolu mën naa nekk gaañu bu jógee xam nga man vidéo bu waaw ba ndeyaa xalaat ba pare balaa may influence ndeyaa.
Peut-être tam mën na nekk loo xam ne buzz la ci kii, oui, mën na nekk ci ay waxam aussi.
Waaw, ci ay waxam dong la de.
Da nga war a wax rek ma puisé.
Parce que le lendemain la ne ci suba sa la ñibbi te mu ngi ay ak blessure yi
Waaye man xam li ma jaaxal interrogation bi muy am balaa ndeyaa nga baal ma balaa interrogation bi may njëkk am mooy
Waa ñëwal.
Ndax damaa xam ne fi mu gaañu sax dafa sori ci meuble.
immeuble
ci immeuble nu mu def ba gaañu tànk bi kese xoosu.
bi nekkul ne dafa toog saa mu ne mbëpp daanu.
Waaw, dafa am ko doon gas.
Yëg waaw, non, waxuma sax, ñëw ma sax ci fee bi, waxuma ci fee bi, ndax loolu yoon jàpp na ci ñetti nit ba ñu ngi mandat de dépôt.
Waaw. Ñu waaw, vraiment.
Immeuble bi dafay daanu, ñi nekk ci biir immeuble bi xam nañ immeuble bi mi ngi waaj a daanu, ñu évacuer nit ñi.
Mhm. Mhm.
Léegi yow ñu doon yow góor jigéen boobu mën a nekk ci biir, ñu évacuer ko mu génn, te mënoo gis beneen vidéo buñ ko génnee moom.
Waaw. Waaw.
Waaw, bàyyi ba ñëw après nga yaatal foofu.
Loolu damay wax rek ci vidéo bi seen ñëw, xam nga
Waaw, d'accord, waaw,
Ñëwal.
vidéo boobu moom pour man manipulation bu bari daf ci nekk.
ñu ñëw ci paa bi après nga jox ma sa micro.
Ah, ndax Didi, gis nga mbirum borom ñaari tur yi moom yàgg na fi. Duñ ne ci régime bi la fi gën a bëreeg yooyu, mais yàgg nañ koo gis fii Sénégal. Bien vrai que ne am na ci benn côté comme acte de contre nature dañ ko maanaam dañ koo condamné, mais mbirum borom ñaari tur yi moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ni jamono ci ni doon nañ wax ne bu ñu yegsee au pouvoir dinañ ko criminaliser, à ce que benn borom ñaari tur du am doole bi nga xam ne am na ko jamono ji. Du coup ànd sàmm jikko yi tamit ànd ci ak ñoom bu am benn proposition de loi boo xam ne def nañ ko ci. Oustaz Ababacar Mboup mi ngi wax que ne ñi fi nekk dafa mel ni réalité pouvoir moom moo leen ñett, parce que dafa am loo xam ne digge woon nañ ko, ab projet de loi boo xam ne mi ngi tegee à l'Assemblée nationale, et que ñoom sax ñi ngi prévoir ngir bindaat beneen projet de loi ngir joxaat leen ko, parce que ñoom moom dafa jot ne réalité pouvoir moo leen, parce que pouvoir ak avant pouvoir bokkul. Loolu mën nañ ko comprendre, mais man dama naan buñ bindaatee nag boobu la ñuy xam ba xam ñii réalité pouvoir daf leen a ñett wala. Xam nga bii bee mën nañ leen ko baal, amul problème, mais bii buñ ko bindaatee nag amul benn réaction boo xam ne dafa jukkee nag là peut-être ay question ki mbir ay wax mën na ci daal di judd. Mais man li may wax daal mooy que li fi nekk Jamra mi ngi ciy xeex xeex bu am solo, parce que sorteem bi mujj mi ngi wax que ne dina teg ab point de presse, parce que am na benn borom ñaari tur boo xam ne dafa mel ni ab provocation la leen def, parce que mënuñu concevoir yow nga nekk fii ni ci Ndakaaru, lieu bu gën a luxe ci Ndakaaru, nga nekk fa photo wane sa bopp dugal ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko partager. Loolu dafa jàpp ne ab provocation la. Mu gis ne tamit régime bi fi nekk dañoo am benn mutisme boo xam dañ ko cee def, maanaam tekki tekkaaral boo xam dañ ko cee def, àdduwuñ ci, waxuñ ci. Loolu tamit metti na ko trop. Ba mu génnee wax na li ko metti, wax na tamit dina annoncer ab point de presse ngir dénoncer situation bi nga xam jamono ji moo fi nekk. Kon moom mi ngi ciy bay waaram, ñeneen ko ñu ngi ciy bay seen waar, régime bi aussi na ci def li nga xam moom moo ci war, rawatina député yi nekk à l'Assemblée nationale. Mais borom ñaari tur yi moom jamono ji nii ni ñu fësee ci réew mi dafa ëpp. Mais Didi, TikTok bi yaa ngay gis TikTok bi ay xale yu góor yoo xam ne xam nga da am homme efféminé am na, efféminé am na, c'est vrai, c'est vrai.
Voilà, loolu ràññee leen du yomb.
Mais jamono ji koo wax ñu ne dafa efféminé, mais est-ce que ñëpp dañoo efféminé? Am na ñoo xam ne ñoo ciy rax loo xam ne bokku ci. Booy wax di manière, booy wax di maj say tuñ, booy wax di def noo xam naka sudul noonu la. Nañ xoolaat góor ñi, nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax. Yenn saa yi gis xale jigéen sax ne yéen ñi amagul jëkkër, ñii ñoo fi des,
Waaw, gis naa loolu.
ñii ñoo fi des, maanaam ñii ñoo des ci góor ñi. Didi, ñii ñoo ci des de góor ñoo xam ne dañuy macc di ragaju. Xoolal soowu taasu yi nga xam ne bongo Maane moom lañ taasu pour jigéen ñi bu ñu yekkee seen xew ñu koy taasu.
Heureusement ba mu amee.
Mais su ma gisee góor gu ne lëng toog di ko taasu, mais attends, mais kooku Assane Mesere ni may xoolee. Non mais attends, man su ma gisee góor guy taasu taasu yi nga xam ne jigéen lañ wax pour mu taasu ko pour nu muy def ak bro, loolu sax man maa ngi koy dénoncer bu baax a baax, parce que loolu tamit waa ni ñuy taasoo tamit maa ngi koy dénoncer, parce que la ñuy non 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 non, maanaam li ñuy wax ci bu nekkee ci biir néeg bi ni ñuy def seen borom kër ak yooyu ko parole yi laa wax.
Kon bongo maani dafa xaw a góore, mais bongo bu góore ndax dina neex. Ah waaw, mais loolu marié yi la, marié yi la
Voilà, mais góor ñi nga xam ne ñi ngi jëlaat même parole yooyu ci góor di ko waxaat, loolu tamit c'est à revoir.
ñoo koy nangu rek.
Kon mbir mi du borom ñaari tur yi dox ci kii bi, Mbedd bi nañ dugg ba ci réseaux sociaux yi. Képp koo xam ne yaa ngi def naka su noonu, ñu xëcc la ba nga ñëw xool ba xam yow da nga efféminé wala efféminé woo. Bu dee nekkoo ko, ñu jàpp ne yow mi kat da nga bëgg a jël tànk yoo xam ne nekku tànk yu gën. Nañ leen xëccaat parce que xale yaa ngi sànku daal, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que góor ñi des ci TikTok bi ñi effet ñii kii laa def manière ak di xeeloo ko lu ne ñu dugg ca.
Dañuy gis TikTok bi ñoo xam ne amaana si yar bi la. Pour nga xàmmee leen du yomb, surtout si internet.
Daal yéeme na, wax dëgg fa neex Yàlla. Yéeme na trop trop trop.
D'accord, Bam waa jëlal nga sarale waa.
Non, pare na moo tax.
Waa ñëwal, jëlal.
Dafa am lu may wax balaa may wax pour bañ ma ko fàtte.
Jëlal.
Pour li nga dénoncé si Bongomaan yi seen taasu genre
Li Assane wax.
Këf na kay, jëlal rek.
ak ni mu mel. Bongomaan yi seen liggéey la ñuy def.
Non, xam nga laa wax.
Waaw.
Bongo maani maanaam ñoom dañuy kaddu yoo xam ne.
Waa yu kii nangam waaw.
sama jëkkër nii laa koy def, nii laa koy def.
Xale góor di ko
Ngaraay foo nangam. Ay góor, waaw, je sais, di ko challenge. Waa léegi loolu garaawul ndeyaa ci man. Non, bàyyi ma ñëw, damay bàyyi leen mu wax, bu leen ne ah bu leen tiit, dama ne.
Loolu li wax moo ñu tiital.
Déedéet, bu leen tiit, dama ne parce que xam nga tey
Góor bi taxaw di def challenge affaire jigéen nga ne garaawul.
Waa taxawal, parce que tamit jigéen ñu ngi challenge affaire góor. Damay ñëw rek ci ñaari parti yëpp. Xam nga nga challenge yëfu góor comme ça, ñu ne nga sa jëkkër bu la takkee noo koy def, ñu naan raay foo nangam. Xam nga loolu góor challenge ko, ci man sama point de vue, taxul ñu ne góor googu baram ñaari tur la wala lu tax muy jigéen jigéen lu ci man, parce que jigéen ñi ñu ngi fiy challenge ay yëfu góor ak di soli ay jëngalu góor. Góor ñaa ngi fi nekk ay traiteur di togg, toog ci salon yi di létt ay jigéen.
Non, bokkul bokkul de, bokkul de, Déedéet.
Man daal boo yow Bambi waxuñ lii, Bambi waxuñ lii de.
Ah, man maa ngi nii, góor a ngi nii toog, maa ngi nii jigéen, maa ngi damay liggéey, muy liggéey.
Bambi kii li muy wax ni bokkul. Non, mais Bambi bokkul, Ndeya waxul loolu.
Bokkul de.
Waaw, mais góor ñi.
Voilà, Ndeya.
Bokkul de.
Kii dañ ko lépp liggéey la rek.
Waaw, lépp liggéey la rek. Maanaam ki toog tamit.
Parole yi laa wax, parole yi, man waxuma bongo maa.
Non, ci kàddu yi la Ndeya wax.
Man awma problème.
Ndeya ci parole bi la wax.
Ndeya, xam naa dafa am góor ñoo xam ne.
Waaw, dañuy def yëfu jigéen, comprendre naa li wax.
Dañuy taxaw Diw seeni tuñ.
di taasu. Waaw.
Defar seeni kii, di def yëfu jigéen.
Jigéen. Loolu laa wax, dama ne loolu munuñ ko garaawal ci man.
Loolu lay wax. Waaw, d'accord, yow léegi eggali Ndeya, waaw.
Sama point de vue la.
Garaawul quoi.
Waa ci man.
Ok.
Mënuma ko garaawal, sama point de vue la.
Ok.
Parce que góor ñi moo tax ma indi ko ñaari exemple. Góor ñi ñu ngi fi nekk di létt ay jigéen.
Non, mais bul jël côté boobu, exemple yi bokkul.
Am na góor ñoo xam ne dañ ne ci charia dañ ne góor warul létt. Kon tamit bu fekkee ne ñun ñi toog ci penc mi dañ ne góor warul jigéen jigéen lu Jigéen a ngi toog.
Bu tuddee charia day yàq débat bi.
Man j'ai vu xale boo xam ne ndeyaa wur na Yàlla tere laa toog di wax, yaayam benn doom bu góor la am, moom dong la am ci góor, nekkul borom ñaari tur. Mais dafa jigéen, damay joxe benn exemple, pare naa sa bos de. Waaw, mais dafa Dafa efféminé, loolu naturam la.
efféminé.
Mais ça ne veut pas dire que ni moom la.
Non.
Donc su ma ñëwee ci question bi, ñëwal boo dama doon porox noonu, su ma ñëwee ci question
Yeggali kay, dugg na kay bare.
Su ma ñëwee ci question bi, Jamra dëgg la, nañ def seen liggéey. Anyway, ñoo opté pour choisir ne lii du fi am, ciblé benn nit, waxu góor jigéen nangam. D'accord, président Ousmane Sonko ci campagne moo ko waxoon ne bés bu ma faloo nangam lii dina fi jóg nangam. Mais bu ñu yàkkamti, petit à petit l'oiseau fait son nid. Luy problème bi sëlma ak laabu àndut, tëgg tama ak oqoto àndut, mënuñoo defandoo lépp. Nañ na teg li mëtt bëgg la bari bëgg, li ñuy xaar la ñuy xaar, li ñu bëgg la ñu bëgg, mais mënuñoo weñ loxo kenn. Am nañ majorité à l'Assemblée certes, Yàlla may nañ ñetti pouvoir, alhamdulilahi rabil alamin, Yàlla na leen jig jig ñu ñun ñi leen bëgg man bokk. Kon man maam Matar ak tant d'autres rek fi ñu ne nii, réew mi débat moo amul ak wax, opposition moo amul. Nit ñi dañoo mar naan, dañoo namm wax. Ku namm wax nag, tàmm ci wax, di yeewu ci wax, di dox ci wax, da ngay wax. Nañu wax, am nañ droit ñu wax, seen domaine la. Li ñuy xeex moom la Assane di xeex, moom la Modou di xeex, moom la yow di xeex, ñun ñëpp moom la ñuy xeex. Kenn ku ci nekk boo sañoon sa doom doon góor jantal, am ci xale jigéen ñi jongama yi. Lan la ñuy wax góor jigéen ñu ngi leen koy jënt, ñu ngi am jabar yi mel ni màdd, di am ay doomi jantal, di am ay xale jigéen ñi jongama. Nañu arrêté góor jigéen. Dañ ne ci nguuru mag joomaay gi la ëppee. Ñu baal ma, c'est pas vrai. Nguuru Macky Sall lañ fi jàpp ay góor jigéen ca kaw la géem a juddoo Kasnack.
Dëgg la kay.
May ma ma wax, damaa fekkee fa la ma fekk Kaolack.
Xam ci ñu bari.
Ma xam ci ñu bari ka ma daan jaay yàpp, rakam di mbokkal ndey ak baay. Nañu arrêté. Du ma tudd tur parce que
Waaw, baax na, yaa naa ko ñoo xam baax na.
Damaa daw.
Sañul loolu.
Yàlla tere ñun ñu nekk Kaolack, école boobu laa jàngee. Yaa ngi dégg lu yem ne jouru gàmmu, veille gàmmu Tiwaawoon, màggal bés yonent bi, ñu koy màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay góor nekk fa di takkante ko mariage, di yebalante ko njukkalante, am njaay ni Jóob, te du boobu kese.
Moodu.
Bàyyi ma asama, li muy wax dëgg la, mu ngi ci internet bi, barke alxuraani karim.
Jël kàddu nga ne li mu wax dëgg la.
Waaw.
Mais buy wax doo ko dëggalal.
Ay Assane, bàyyi ma wax.
Waxam kenn du ko dëggal, da ngay
Yaa ngi dégg wax bi.
Te tey ñooñu ana ñu dañ leen tëbal ba xale yu góor yi taxawee kaw la war a jàmmaar la ñoom policiers yi dañ leen a wax du fi amee, ñuy sànni ay xeer, coow loolu police ko fay. Kaw la laa juddoo, damaa fekkee man télé bi incha allah maa ngi ñaan borom suna taala yal na ma Yàlla musal ci loo xam dama koy wax ñi ma koy démentir.
Kiñ taaloon moom nguuru Macky la.
Ñaanu ma koy Yàlla.
Kañ taaloon? Kañ taaloon Kaolack?
Nguuru Macky.
Donc kon tey jii nii loolu noonu buñ ne ci nguuru Joomaay gi la, c'est pas vrai. Ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Nguur gi macha allah jàppaguñ fi benn góor jigéen à part ñañ ne ñi ñëw def seen vidéo ci internet bi, ñibbi dem ba France naan ba foofu di daanu maa ngi fa woon génne benn blessure fii ci tànk nangam sangam. Man jàpp naa ne bu la fa fekkoon booy gaañu Modou war ngaa gaañ ci bopp wala ci kanam wala ci feneen foo xamante ne am na visibilité. Mais lii nii bu ma neexee man ma jàpp sama tànk bi xoos ko xoos ko dagg ko ne damaa gaañu, nan nga mën a nan la immeuble mën a daggee nga gaañu si? Ñooñu dugg nañ ci réew mi ba génn ñoo xam. Gis nañ leen ci taxi ni ngeen ko gisee ci internet, man noonu laa ko gisee. Wóoruma ji ñu ma leen xaw ma lu ma leen tout. Xale yi xonk cuur lañ ñu rafet jongoma. Duñ góor de, du ma leen wax góor, dañoo jongoma ba yàqu. Rafet bënn seen làmmiñ, mu ngi ci internet bi. Ay góor yu mel ni madd. Waaw, ñii def seen robe trois quarts France ko barki yonent bi France ko def ay yëf ci taxi, ñu ngi ci internet bi. Vidéo yi boo paree mooy dugal la fa. Loolu laa ci am, gisuma leen, xamuma leen, xawma ku leen xam te Yàlla bu ma leen xam man Senghor. Réew mi réewu diine la, réewu lislaam, réewu jaamu Yàlla. Suñu mag ñi dañ fee ñaan. Sénégal la ma waxoon ca ba Sénégal di gën a métti, xale yi di dee, dama ne lii temps la day jàll. Sénégal kenn mënu ko dëbb, kenn mënu ko tàqal. Ku ko nar a taal mu dal ci sa kaw ak yow kay pexe. Parce que mag ñu baax ñi fi tëdd ñoo ñu sauvé. Cheikhul Khadim a ngi fi, Alaaji Maalik, Cheikh Ibrahima Niass, Buntu Konda Ndiassane et tant d'autres kilifa. Kon nañu arrêté, bàyyi yàqante gi, bàyyi sos gi. Gis nga nguur gi fi nekk, Moodu, du Ousmane Sonko la ñuy ërtal. Gaynde gi toog tubaarkàlla, xalif général, du moom la ñuy ërtal, du moom la ñuy santaat, du moom lañ moom maanaam weñ dérangé wu ko ci nopp. Barki yonent bi.
Yàlla bu mu dugg.
Day dàq weñ.
Yàlla na bu ko weñ dugg.
Bu duggee de mu xam.
Weñ dérangé wu ko ci nopp, gaynde la tubaarkàlla, macha allah, sama waa ji Samba Linguère la, yal na ko Yàlla fal cat. Kon dama ne Jamra woo et tant d'autres, réglé leen ngeen toog xaar lu war a am, chaque chose à son temps. Certes am nañ majorité à l'assemblée comme ni ngeen ko waxee tey, lu ñu fa bëgg a voté mu jàll ci kattanu Yàlla. Nekku ñii fi nekk ay honorable député, nekku nguuru Macky Sall fii la benn pas taxaw ne ñun Macky loo indi ñu voté ko, lu ñu xam ak lu ñu xamul. Da ngeen ko fiy dégg ci assemblée bii di nuyu El Malick jantal président assemblée. Nañu arrêté nag te xam ne lu jot yomb. Voilà, masa masa di cas.
Yaa ko jibee dagg de waaye du ma.
Mais yow lay waxal xoole.
Assane, noo déggee coowal góor jigéen gi? Ndax gis nga ni nguuru Macky Sall ak nguuru Sonko, góor jigéen ñi ci nguuru Sonko la gën a ëppee que nguuru Macky Sall gi.
Loolu yéeme na.
Waaw, am na solo loolu nag. Man bi ma ko déggee gëm ma ko woon. Man damaa jàppoon ni nguuru Macky Sall la ëppee, mais bi ma dégg Bambi, déggee Bambi wax, kon xam naa ne fii la ëppee.
Ah, lu tax bàyyi?
Man damaa yaakaaroon ni benn góor jigéen moo fi ñëwoon di ànd ak ay jigéen ak affaire di wër, ndekete ñëpp ay góor jigéen lañ.
Ban vidéo bi? Man vidéo bi gisuma ko.
Man gis naa vidéo, mais waa ji benn góor jigéen mooy ki gaañu fii.
Waaw.
Ñi mu àndal ñëpp damaa yaakaaroon ay jigéen lañ.
Ah, ndeke ay góor lañ.
Ah, loolu la Bambi wax de.
Ah, yow gisoo ko, nee nga gis.
Na gis naa bi, mais ay jigéen laa leen teg.
Du jigéen, góor la, dafa rafet, lu xees lu xonq li.
Ba vidéo bu
Demaat ba def vidéo wane tànk bi fi.
Mais man ñëpp dama Ñi mu àndal ñëpp.
góor la.
Àndal ndax ay góor wala jigéen.
Man ay jigéen laa leen tegoon laa wax, ñi mu àndal ñëpp.
Non, dañoo rafet, góor lañ, xaamoon na ko, góor lañ.
Ñi mu àndal ñëpp nangam seen i gerefaas lañ yor seen nangam.
Ak pose bu seen
Waaw, kii moom bokk gis nga xam ne góor la, mooy ki gaañu woon. Man dama ni benn góor jigéen ànd ak ay sénégalais wala duñu ay sénégalais. Mais damaa dem di xalaat naan kii est-ce que lii mu doon def nii Sénégal la wala ndax ay clip mën nañoo tourner clip. Gars yi lu ne mën nañ ko.
Lu ne mën nañ ko.
Ndax fi ne nii politique bi fi mu toll dafa xaw a jaxasoo. Mën nañoo def benn clip defar ba mu jekk ñaari teg. Ndax man bi ma njëkkee am waaye benn vidéo ki ma ko am waaye dama ne ko fii fan la, mu ne ma fii gisal panneau publicité bi. Ma ne ko panneau publicité bi lu si ne, mu ne ah panneau publicité bi xëla. Après ñu toogaat tuuti mu ne ma xaaral. Après mu indiwaat beneen vidéo boo xamante ni waa ji dañuy wane waa ji nes tuuti ñu wane aéroport bi, mu ne RV Sénégal, mu ne ma waa bii de Sénégal la. Ma ne ko ah kon d'accord. Man yooyu gis naa ko. Mais affaire góor jigéen yi coow la loo xamante ni mi ngi fi, mais ni ko Ndeya waxee, loi bu Sénégal terewut ku imaayu, terewut góor gu imaayu, terewut góor gu fuddanu, terewut ku xolli sam tuñ, terewut kuy regeju, terewut kuy biiju, terewut góor guy xeesal. Ah Terewut yooyu yëpp. Loolu nag il faut bu ñu ko teree woon, maanaam bu ñu ko dugaloon si loi bi, dañ koy boolewaale góor ñi bàyyi xeesal. Da ngay gis góor gu xeesal boo xonk cur, góor goo xam ne day jël birket di lakk am tuñam.
Faw ñu tere ko nag. Dëgg la.
Am góor ñoo xam ne dañuy jël dara di xoos seen jëy yi pour ñu xam ne ay jullikat lañ. Yooyu yëpp il faut ñu boole ko ci.
Am na.
Fii man suba bu ma neexee ma ñëwee sama fii day ñuul kukk, ñu Assane jullikat la, bu ma neexee def.
Am na ñuy xoos.
Waaw, fii nii day ñuul kukk, ñaan jullikat la. Yooyu yëpp loi bi da ko war a tere. Ak jigéen ñi nga xamante ñoom seen biir jigéen ñi dañuy def yëfi góor. Non, non, di def yëfi góor.
Ah, ok.
Ni dung ñoom di wut lu ñu takk seen digg yi di sëy.
Même accolade ak bisu war nañ koo tere, parce que góor bu ko def ñu ne la kii nga.
Non, loolu Non, góor ñi loolu moom Man
Jigéen bu ko def ñu bàyyi la mu sedd.
Non, loolu ci jigéen ak jigéen amul problème.
lan? Non, góor ak góor ñi maa ngi gis ñuy nuyoo yooyu.
Góor accolade nii nii amul problème.
Góor da ngaa war a góor da nga ko war a jox loxo.
Am na vidéo tamit.
Mu jox la loxo, mais góor ñi mbëkkante yooyu ñuy def ak yooyu yëpp moom it Nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Taf taf góor ci sa kaw di ko tàpp.
Sa dënn. Nañ ko bàyyi.
Yooyu nañ ko bàyyi.
Vidéo bàyyi noonu.
Waaw, lii man
Ak tam
Ñi ay jigéen lañ.
Ay jigéen lañ Bambi.
Ñi ay jigéen lañ de.
Ñi ànd ak moom ay jigéen lañ de, Bambi.
Non, waxuma ñi ànd ak ñoom de, ma ne waaju xees ju rafet ji di ma jonga ma ba mel ni jigéen.
Non,
Maa ne ñi mu àndal.
Waaju góor la.
Waa ji takk weer yi moom góor la, mais ñi si des damaa
Ay jigéen ay jigéen.
jigéen
Ñooñu ay sénégalais lañ. Waxuma ñooñu.
Waaw, mais ay jigéen lañu,
Non, man ñooñu waxuma leen, man waa ji rek laa wax.
Ok.
Man ñooñu waxuma leen, ñi mu àndal tudduma leen.
Ok.
Waaju xonk ju rafet ji mel ni jigéen bu nekk góor ba dem jongoma ba nekk jigéen, du ma ko wax jantal parce que dafa jongoma, dafa rafet.
Dafa mel ni embarcadère lañ nekk nii pour dem Gorée wala.
Ok, kon benn góor jigéen la.
Waaw.
Mais Lii
Mi ngi nii.
Waaw, gis naa ko, mu ngi nii.
Ok, léegi waa sàmm jikko yi ñoom ñi ngi ci ñoo.
Léegi Assane, waa sàmm jikko lu tere ñu oo jigéen ñi ànd ak góor jigéen bu dee loolu am na?
Est-ce que ñu ngi fi?
Ñooñu noonu ànd ak waaj.
Yaa ngi ñoom, est-ce que yemu leen ci?
Ah.
Waa ji ñëw def ay vidéo am denc ko dem ba ñibbi doo ko Sénégal.
Doo koo génne, voilà. Waaw, loolu tam yaa problème de.
Ñoom li leen war ñi ngi ci. Ñi ngi waxtaan ak ensemble, waa ensemble, ñi ngi waxtaan ak député yi, ñi ngi waxtaan ak ñoom Guy Marius Sagna, Serigne Cheikh Thioro, ñi ngi waxtaan ak ñoom. El Malick woon na leen, dalal na leen, waxtaan na ñoom moom. Tey jii ña nga fa waat nii ensemble pour ñu xoolaat loi bi ba xam lan ak lan lañ ci war a boole ak lan ak lan lañ ci war a génne pour buñ ko wootee mu doon njariñul Sénégal. Bu samedi incha allah rabbi ñoom sàmm jikko dinañ defaat conférence de presse, mais nekkuñu fi nee nañ di doxu ñaxtu ndax kilifa yi tëjuluñ leen benn bunt. Bu fekkoon liñ bëgg mënta nekk mën nañoo doxu ñaxtu, mais doxu ñaxtu bi moom defuñu ko ndax ñi ngi waxtaan ak kilifa yi, ñi ngi leen di laaj ñuy proposé, ndax jekki-jekki rek woote ab loi ba pare bàyyi lu yées loolu, ndax góor jigéen tey ji boo defee tey loi bi ab góor jigéen dañuy continuer dugg Sénégal, ndax loolu bokkut ak góor jigéen duutu fi dugg. Góor jigéen dañuy jiite ay kuréel doon ay nit di dugg si réew yépp la ñuy dem. Réew yépp la ñuy dem. Xam nga buñ ko wotee woon du tee góor jigéen ñi ñëw. Léegi nag lan lañ war a wote? Acte bi lañ war a wote wala kuy ñëw naan man góor jigéen laa ak di ko dugal ni maam affaire dafa xaw a doon loo xam ne daal ña ngi koy waxtaanee. Xam naa lu ñu sa tënkee ñun ñëpp dinañ ko xam, mais daal problème nekku fi daal wax dëgg Yàlla.
Nga gis ne coow li li tax mu gën a bëri nekkul li nga xam ne Sonko moo ñu ko diggoon ci wàllum góor jigéen ñi falute boobu ba léegi gisaguñ ko, est-ce que nekkul loolu nga foog ne bu ko defoon comme nam ko waxee konoon coow li du ci am?
Ousmane Sonko lan la ñu diggoon? Ousmane Sonko lan la ñu diggoon?
Daa waxoon bu faloo dina criminaliser góor jigéen.
Xam nga man dama lay andi ay waxi Ousmane Sonko. Dama seetaan Ousmane Sonko def interview ak Walfadjri bi muy nekk ci jafe-jafe yu métti, bi ñu ko barricadé ba pare la je pense, wala avant ñu koy barricadé juste, moom mu ne d'accord na ci principe bi, mais projet bi ni ñu ko bindee baaxul, projet de loi bi. Muy expliquer crainte yi Bambi ak Ndeya doon andi léegi, góor gu efféminé ak voilà wax ci bari. Ndax lan mooy criminaliser góor jigéen? Il faut nit ñi ñoo xam lan mooy criminaliser góor jigéen, ndax dama jàpp ne ñoom Jamra li ñuy wax nii bokkul ak criminaliser góor jigéen. Ndax criminaliser góor jigéen mooy ku def acte bu mel nu acte boo xam ne mbiru góor jigéen la, dañoo war a diisal daan yi. Ndax criminaliser du lenn lu dul daan yi 10 ans lay commencer. Boo gisee ñuy wax naan kii dañuy criminaliser vol de bétail, waxuñ ne dañ lay rey de, dañu ne daan yi 10 ans lay commencer. Bu ñu criminaliser viol, daan yi 10 ans lay commencer. Maanaam dootul am ay peine 2 mois, 3 mois, 6 mois, 5 ans. Peine bi ci gën a ndaw 10 ans la jëm kaw. Loolu mooy criminaliser. Nit ñi il faut ñu xam lan mooy criminaliser. Léegi ma ñëw ci benn mbir. Man de bi ma déggee affaire yi dama xaw a réer. Xam nga tax ma xaw a réer? Man dañ ma doon wax ne Ousmane Sonko ak Diomaye ay salafiste lañu. Bu ñu demee ba ne ma dañuy supporter góor jigéen ñi, dama am problème. Noonu lañu waxante dëgg rek. Ay salaf, ñëpp xam nañu salafisme moom góor jigéen rey lañ ci xam quoi. Ndax salafisme moom niveau bu kawe la ci diine. Léegi yow nga ne nit ki salafiste la, nga toog ba si ak nga ne nit ki day défendre góor jigéen ñi, salafisme bi moo dañ wala lee moo dugg?
Muy benn. Beneen bi mu am manipulation bu ci am. Jean-Luc Mélenchon ñëw na effectivement université, mu wax ne moom moo def projet de loi pour ñu defal daganal mariage góor jigéen ca France, institut wax wax wax. Ñuy wax ne Ousmane Sonko dafa ne c'est toléré, di yem foofu noonu. Mais loolu da ngay yàq ay wax Ousmane Sonko. Man sa toléré bi wax naa ko fii, nit ñi yëkkama lu mel ni xeme. Man fii wax naa ko, ma fa ma jigéen moo toogoon ba ñu xuloo ci man ak moom. Ma ne ko fii xew day am, góor jigéen ñi toog ca biir, jigéen ñi di yebbi, waxaat rek ma ñëw di yebbi. Ñun koñ bi ñu xam ne kee góor jigéen la, est-ce que dañ koy laal? Laaluñ ko. Yow fii ñun ñëpp fi dégg kaaw mañankase. Yow Didi, yow waa Saalum nga, doo dégg ñu ne la diw nangam góor jigéen la, dégg di ñu ne nga góor jigéen la. Nga gis leen des fois ñu sol seen mbaxane wengal ko nii, jigéen ñi rek la ñuy àndal, ñi ngi ci salon de coiffure yi, ñi ngi ci ngénte jigéen. Loolu gis nañ ko fi ba tey, dañoo gis ñu doon leen. Gis nga Sénégal toll nañ foo xam ne ci fulla ci wàllum góor jigéen, góor jigéen moom du fi jaabaa jonge bu soobee Yàlla. Loolu moom pour man ay waxi naq saxandaak. Léegi nag mbiru góor jigéen dafa am ñu ciy dund, dafa am, waaw, dafa am ñu ciy dund, dafa am ñoo xam ne ci la ñuy dund. Mais bien sûr, cas bii nii, cas waa ji nii, te buñ criminaliser góor jigéen, waa ji mun naa wàcc aéroport ñu jàpp ko. Ban faute la commettre? Noo xaar rek mu ñëw. Ban faute la commettre? Ban faute la commettre? Bu doxee ci mbedd mi, ku ko laal yow yaay am problème. Non, loolu du criminaliser. Kon lañ wax lan la ñu bëgg, mais loolu du criminaliser. Assane, Sénégal nit ñi fiy ñëw. Non, xam nga Sénégal, dégg fi ma démarré laa la wax, dama ne la sénégalais yi pare wuñu pour di fi accepter ay góor ji. Xam nga su ma waxee góor jigéen mooy lan? Góor ak góor di fi sëy, duñ ko nangu. Góor génn fii solu comme jigéen, robb di dox ci mbedd mi. Moo tax Bambi bi mu waxee sànq, ma ne ko ay jigéen la ànd, ay góor la ànd, mu ne mu waaw, ma bëggoon xool image yi. Góor du fi sol yëre jigéen di dox ci mbedd mi. Te pourtant boo demee dëkk tubaab bi, da ngay gis ay travesti lañ leen di woowee, ay góor yu solu comme jigéen, takk seen perruque nangam. Loolu du mës a am Sénégal. Waaw, non, travesti la ñu. Man gis naa ci ba tàyyi, da ngay dem bitim réew, da ngay gis, mais des fois da ngay boo deful ndànk sax nga naan kii jigéen la. Dañuy sol seen i perruque, maquillé wu, sol seen robe, def lépp. Dama ne li may laaj mooy kon nañu wax lan la ñu bëgg ci mbirum góor jigéen, ndax criminaliser góor jigéen ne veut pas dire que góor jigéen bu wàcc aéroport dañ laa war a jàpp. Loolu du criminaliser góor jigéen. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu ragal débat bi, acte bi Sénégal du ko mës a nangu. Tey état bu ñëwoon tey par extraordinaire ñu ne Sénégal autorisé nañu mariage góor a jigéen, sénégalais yi heure bu ñu xamee ne fee góor ak góor ña ngi fay marié, ñu dem rey leen. Gis nañ fi ñu taal góor ji, koo xam ne dafa dee, ñu ne ñu suul ci armeel, ñu ne duñu la suul, suuli la, taal la. Moo lay won ne Sénégal pare wuñu pour accepter mbiru góor jigéen. Léegi nag manipulation bi dafa bari. Man damay jël ñaari exemple, fa laa doon ñëw léegi ci mbiru Ousmane Sonko bi ñu ne dafa c'est toléré, c'est tolérance bi mu xanaa ñun fëgg gisuñu la, mais ñu ngi gis ay góor jigéen ñoo xam ne ñu dëkk ak ñoom te du am problème. Loolu moom mooy dëgg. Beneen bi mooy daf leen ne yéen Occident yi, boo leen buggee di ñu imposer seen mbiru góor jigéen, dafa mel ne ngeen ñuy déclarer guerre. Mais wax jooju doy na muy benn. Beneen bi, premier ministre Luxembourg moo dem ci sommet Nations Unies. Diomaye nettali wu ñu de, moom moo ñu nettali, moom premier ministre bi, mu ne dafa am benn chef d'État africain bu ma gisanteel, ñu wax ci projet pour liggéey, ñu wax wax ba am accord ci yenn projet yi, mais bi ma ne ko dañoo war a nangul liberté wu ñenn ñi genre ak nangam, daf ma ne sama dëkk bu ñu bëggee criminaliser homosexuel dama koy criminaliser. Moom mu taxaw ci tribune Nations Unies di ñaawlu acte boobu président africain boobu, te président africain boobu di Diomaye. Yow boo amee njiit yu mel noonu, di nga war a am sikki sàkk ci ay góor jigéen ñuy jaabaa jonge wala nangam. Li ma waxoon encore, dafa am problème mu matière à opposer. Ma gis ci ay journalistes ñu taxaw ci taxawaay bu indigne, ay taxaw bu indigne. Yow nit ki munoo wax ne barki démb salafiste la, tey nga ñëw nga ne góor jigéen la. Ban li ñaari wax yi nga wax, ban moo ciy dëgg? Ndax salafisme ak góor jigéen àndul. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Léegi nag fi mbir mi toll, criminaliser ko mooy yokku daan yi, loolu kese la. Bu fekkee dafa am leneen luñ bëgg, nañ wax lan lañ bëgg. Bu nekkee dañ ne góor jigéen waratul dugg Sénégal, loolu amul benn loi bu ñu mën a tëgg bu koy permettre, ndax loolu boo dañuy violer constitution bi. Léegi d'accord, bu ñu demoon tey ba àgg foofu noonu, waaye ñun ñi dëkk ak ñun te nekk ay góor jigéen, ni ñuy def ak ñoom? Dañ leen di génne wala dañ leen di rey? Mais nañu waxante dëgg nag yéen tamit nag, nañu xam lan mooy suñuy priorité. Ñun réewu jullit lañu, góor jigéen moom du fi am baat bu soobee Yàlla. Waaye ku ñëw làqatu sa appartement Ngor di def naka su dul noonu.
Dem ba yegg doog ñu koo wax.
Loo ko mënal?
Loo ko mën?
Ah.
Moo tax dañuy wax rek loo ci mën. Te nga xam ne kooku du yàgg yàgg ba mu taxaw fii ñu ne fii góor jigéen la, ña ngay marié wala ña ngay defee seen xew, loolu duñ mës a duñ ko nangu. Lépp lu ñu def dañ koy def ci suuf. Mais yow yaa xeeti ah, nit ñi njaaloo sax dañuy làqatu. Nit ñi sàcc dañuy làqatu. Nit ñi rey ni dañuy làqatu.
Njaalo dañ si bokkaale si criminel.
Non, du problème criminel. Damay bëgg wax li nga xam ne souvent, mais am na yoo xam ne suñu loi moo ko aaye. Mais ñi ko def dañuy làqatu. Heure bu ñu leen jàppee, yoon daal seen kaw. Mais quand même dafa am loo xam ne dafa war a leer. Muy ñiy dégg ñoom, dégg naa ñoom Karim Xrum Xax ak ñoom Mame Matar Gueye wala nangam. Suñu régime bi la passé, gis nañ fi ay actes comme ni ko Bambi waxee, ay góor jigéen yuy sëy, kay organiser seen mariage. Gis nañ fi ay góor jigéen yu nekk, gis nañ fi ay góor jigéen sax yuy tëddante. Yaa ngi dégg, jàpp nañ ci ay nit à Touba, à Dakar, à feneen, jàpp nañ ci ñu bari.
Ak ci jumaa tamit.
Régime bi gisaguñ acte yooyu noonu. Léegi nag ab góor jigéen bu fi ñëw, est-ce que crime la wala du crime? Ça, c'est une grande interrogation.
Du crime.
Muy benn.
Loolu Du crime.
Criminaliser loolu bokkul, waxaat ma répété wu. Léegi nag mu am fi may daanelee mooy dafa am complot bu am contre ce régime.
Ah bon?
Man loolu laa gëm, waaw, loolu laa gëm. Gis nga, góor jigéen ñoo la gën a xam ne fii duñ fi neexle. Léegi nag pour xam ne duñ fi neexle, mun nañ ñoo làqatu ñëw def seeni mbir, demaat ñibbi. Yow waa ji ni muy def nii ci vidéo mi nii, ku la wax ne bi mu wàccee aéroport noonu la doxee. Su wàccee aéroport dox bu génne, ñi nekk ci buntu aéroport bi ñoo koy tëgg mbéj.
Barki Yàlla.
Waaye yow léegi boo ñëwee wàcc dox normal, sol sa casquette, dox doxu góor ba dugg sa biir hôtel, def si sa yëfu jigéen, dem ba ñibbi France, doo ko publier.
Lu suñu yoon, luñ ci mën?
Léegi ñu loolu luñ ci mën?
Ah, mënuñ ci dara.
Waaye nañu waxante dëgg nag, réew mi xam man fii laa taxoon di wax waxi Matar Gueye Jamra, nit ñi di dal sama kaw. Man dafa am loo xam ne dama koo gëm. Man ay nit munoo ñëw ànd bëgg fii doxal agenda boo xam ne yow ñëpp xam nañu li ngay doxal ni amul benn sens. Barki démb dama laa yónnee benn vidéo ci benn théâtre. Man maa def exprès yónnee la ko.
Yónnee naa.
Ndaw si sol maillot de bain, yaram bi ne faa nga muy def théâtre. Ma yónnee la ko, ma ne xanaa li Mame Matar Gueye du ci wax, ndax ma damaa gis ne am na ñu fi topp jumbax rek la ñuy def.
Ak sumi silib nag ci géej gi.
Comme concert bi amoon RTS.
Waaw, gel bi.
Li femme bi solo.
Rappeuse bi, waaw.
Ndaw si lu gën a bon loolu la sol, nekk ci théâtre di wax ak waa ji. Vidéo yónnee naa ko kii. Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Ñun ay jullit lañu. Ñun ñi toog fii ñëpp, amul kenn ku ci toléré góor jigéen. Te noonu la mel ci Sénégalais yi dox fii yëpp. Waaye yamba dañ ko fay tere, nit ñi dañ koy tux di làqatu. Ku ci jàpp di nga layoog yoon. Góor jigéen dañ ko fiy tere, nit ñi dañ koy def di làqatu. Waaye àdduna du neex xa neex a neex a neex ba góor jigéen di fi sëy wala mu jaaf ni di jaabaa ñoo ngi def ay manière am. Wante nag criminaliser ko aussi taxul nit jóge bitim réew ñu ne kii góor jigéen lañ koy jàpp, dañ koy rey. Loolu amut, wax dëgg fa Yàlla, loolu amut. Moo tax ñoom nañu xam seen objectif combat. Te tey suba bàyyi ma daan bàyyi def ci wax lu leer. Assemblée mi ngi waxtaan ak sàmm jikko yi pour ñu defar projet de loi bi. Ñoom bu ñu génnee dinañ wax li ñu ci ànd ak Assemblée nationale. Bu ñu demee ba koy yóbbu, ñu yóbbu ko. Mais lépp lu ñu ci mën a def mooy mbiru acte contre nature, kuñ ci jàppate ñu tëj la peine yu dëgër. Loolu mooy criminaliser. Mais criminaliser ne veut pas dire que, mais yow tey bu ñu toogee tey France am président góor jigéen, te ko dañu naan ko bu ñëw Sénégal.
Mënuñ ko dara.
Vraiment dañu wax dëgg nag.
Waaye du ko fi jëfee.
Mais dëgg la, te ñoom léegi, mais Union européenne daf ci am ay kilifa yoo xam ne ñoo leen di doxal seen i mbir. Te ñooñu ay góor jigéen yu ñu xam lañ, ñuy défendre cause LGBT. Waaye léegi ñooñu bu ñu ñëwee fii war a jëflanteeg suñu état, dañu naan bu leen ñëw.
Comme Mélenchon.
Dina ñëw waaye duñ ko fi jëfee de.
Dafay def, waaw, non, dafay défendre cause.
Gis naa Mame Matar Gueye mu dugg ci ba dugg ci franc-maçonnerie nag. Mame Matar Gueye na wax suñu franc-maçon yi nekkoon fii suñu réew mi.
Waa te nee na
ñu doon jiite nekk ay franc-maçon, na ko wax. Xam nga moom xuus na ci Mélenchon ba wax ay franc-maçonnerie, ba wax loge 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 loge. Fii xam nañ fi nit ñoo xam ne ay franc-maçon lañ nekkoon ci réew mi, te nit ñi di leen joxoñ, ñu naan ñi ay maasu bon ak phase bon, ñi moom du ko dénoncé.
Waaw, na ko wax.
Bu may bu demee ba tudd Mélenchon di wax franc-maçonnerie, parce que Mélenchon jàpp nañ ne du góor jigéen.
Non,
malgré défendre ay cause mais dafa franc-maçon la. Mais fii yow si la toog na fii mu ne dafa ànd ak Macky Sall voyage, mu yor livre bi, mu ne ko yow livre bi mbaa nekkoo ci, mu ne ko dee nekk ma te mu ne livre Ñu tudd fi ay nit ku nekk ku nekk ku nekk ku nekk.
dama koy lire kese. Wane ministre bi
ay woykat. Mais attendez.
D'accord, waa.
Ñu waxante dëgg.
12 temps.
Yàggu dara.
Ñu waxante dëgg.
D'accord,
réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu teg mbiri bal à terre rek ñu doxal.
Balaa nga daanee rek, ah.
D'accord.
Tey bu ñu demoon ba criminaliser, 30 secondes rek ngir Yàlla, bu ñu demoon tey ba criminaliser mbirum góor jigéen, xanaa dañ leen tax tabaxal seen kaso spécial, ndax xam naa ne bis suñ ko criminaliser duñ bokk ak xale yi ci kaso bi de.
Ah, mais lu tax si mais bon.
Kon de dana gën a nax.
Non, góor jigéen ku def acte Bambi du problème criminalisé de.
Kaso yi la fay am, est-ce que raw
Tey jii bu ñu fekkoon góor ak góor ñuy sëy, bu ñu leen jàppee déjà dañ leen di déférer, mandat de dépôt la, ñu dem tëddi kaso. Léegi nag daan ya moo diisul. Léegi daan yooyu nañ ne nañ ko diisal, loolu rek mooy criminalisé.
D'accord.
Amul leneen.
Kon Mame Matar, xaaral ba jamono neex, li ngeen bëgg loolu lañ bëgg.